Gars yi, maa ngi leen am contentement di leen bëggee. Partager leen live bi, 1000 personnes, 1200, 1500 ñu commencé. Parce que nekkuma fi di wax wax bu bëri. Tey damaa xaw a sonn, suba dama war a yeewu, dama war am ay affaires yu ma jàllale, am ñu ma war a jël. Adduna bi tàng, xam nga. Gambien yi seen yaram tàng na, gaa yaa ngi nekk ci tàngoor, gaa yaa ngi tàng. Na live bi yëngu, gaa yi egg 1000 léegi léegi nii. Khoudia Ndiaye, maa ngi ziar di la namu. Waaw, Maam Jaara Touré, di bëggee gars yi, di leen ziar bu baax. Règlement yi 1500 ne léegi, gars yi yóbbu nañ, gars yi règlement yi léegi moo ngi nekkoon si règlement yi mu ngi woon 700, gars yi ngi ko yóbbu ba 1500 léegi. Léegi de gars yi 1500 la ñuy commencé. Waaw, kon noonu la. Kon gars yi nan dem 1500. Règlement yi 1500 la léegi. 700 lañ commencé woon. Mais gars yi yóbbu nañ règlement yi 1500. Gars yi ko fa yóbbu de du man. Yéen a bëgg muy dem 1500. Waaw. Gars yi ñoo bëgg règlement yi. Mina Gadio, maa ngi ziar sama team bi. Amina, maa ngi ziar borom Amérique. Maa ngi bëggee gars yi di leen ziar, di ziar tamit Jaara ndeysaan borom Las Vegas. Man dama daan Las Vegas, mais xam naa gars yi dëkkuñu Las Vegas. Gambien yi nekk seen yaram tàng na. Gars yi, comme que gars yi 1500 lan wax, nan fexe yóbbu live bi 1500. Waaw, live bi day dem 1500 sax kay, loolu jëru wax. Waaw, day dem 1500. Waaw, non, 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 2000 daa ëpp gars yi. 2000 daa ëpp, 1500 ñu dugal gel yi. Règlement yi 700 la woon, gars yi dem nañ ba 1500. Comprendre nga? Waaw. Règlement yi gars yi 700 la woon, mais gars yi dem nañ ba 1500 léegi. Nan fexe yóbbu live bi 1500 mu gaaw. 1500. Waaw, ki ma war a jël maa ngi ni di la gis de, Ladi. Ladi Munaas, maa ngi lay gis de, Ladi. Ladi, maa ngi lay gis, maa ngi lay gis, xam naa ne sa yaram tàng na, mais gars yi faaw ñu yóbbu live bi 1500. Faaw ma dem 1500. Faaw ma dem 1500, ndax gars yi ñoom ñoo def loolu. Man du sama bos de. Gars yi ñoo ne ma comme que yow boss day négri nga, xam nga, te boss day négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Gars yi ñoom ñoo yóbbu live bi 1500. Yaa ngi dégg? Gars yi, Aïssatou Sarr bi nga xamante ni moom lañ violé, ñi ngi am contact am. Xam naa ci kanam nii bu ma refiyee rek dinañ changé débat bi. Aïssatou Sarr bi ni wax ak Sonko, ñoo ngi lijjanti bagage yi. Aïssatou Sarr la gel bi tudd, numéro téléphone bi la ñuy lijjanti, après def contact yi. Gars yaa ngi liggéey ci suuf, man maa ngi ci kaw. Léegi lu am dinañ ma ko message. Léegi bu fekkee ne ni tourner automatique, ma tourner passe bi, sinon ñu xam ne ni def, comprendre ngeen. Léegi daal danañ leen refier incha Allah. Aïssatou Sarr ñi ngi ñëw ci moom. Waaw. Gars yi, may am contentement bu baax. Non, non, 1500 gars yi, 2000 dafa bëri. 1500 ñu commencé, 2000 daa bëri. 2000 daa bëri. Règlement yi 700 la woon, gars yi yóbbu ko ba 1500. Non, non, 2000 daa bëri gars yi, 2000 daa bëri. 2000 daa bëri, 1500 baax na. 1500 baax na ñu commencé, parce que Ladi Mounass mi ngi xaar, yaram bi tàng na. Beneen Gambien bi tamit yaram bi tàng na. Waaw. Il faut nga xaar 1500 personnes ñu doog a commencé incha Allah dugg ci li nga xamante si nii moom mooy aar bi. Léegi gars yi, maa ngi am contentement. Tito Dakar, maa ngi ziar, di ziar gars yi bu baax, di ziar ci ñuy seetaan, di leen bëggee bu wér a wér a wér, di bëggee gars yi bu baax a baax a baax. Gars yi, 1500 personnes ñu commencé, 1500 personnes ñu commencé, comme que règlement yi gars yi dañ ko mujj changé, 700 la woon, ñu yóbbu ko 1500. Waaw, noonu la sax, parce que affaire yi dafa wër di gën a aju, parce que xam nga boss day dégg ni dafa nuru benn affaire boo xam ne nii dafa extraordinaire daal. Comprendre ngeen? Di am contentement si gars yi, di leen bëggee, di bëggee ci ñuy seetaan, xam nga, di ziar bu baax. Waaw. Léegi nag gars yi, 1500 mu gaaw, parce que aw ma temps, bala maa jàpp temps bi. 1500 bala maa jàpp temps bi. 1500 bala maa jàpp temps, parce que bëgguma jàpp temps. Léegi nag muy gaaw tuuti parce que guddi na te gars yi dañoo am yeneen bagage yu ñu war a defi. Waaw, léegi nag bu jàllee foofu ma jàllaale ci publicité bi nga xamante si nii sama xarit bi def na ko, muy Bijou Ngoné. Jël ñoom Pawlish Mbaye ak ñoom Ouzin Keita yóbbu leen ba Turquie, ñu war a départ def fa ay tournée yu rëy entre 1500, mu nekk tournée internationale boo xamante si nii Bijou Ngoné lañ ci àndal di ko tournée fële nga xamante si nii mooy Turquie. Ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, moom miy jàppale jeune talent yi, di jàppale ñëpp ñoo xamante si nii tamit da leen di jàppale, di leen dooleel. Kon entre 1000 francs, 1000 francs la. Léegi ñoom luñ ci am muy seen bénéfice, parce que Bijou bi nga xamante ni da leen a invité, soxlawu ci dara, da leen a dimbali rek, defal leen, xam nga, arrangé leen, xam ne Sénégal bëgg na leen, waa Turquie ñu ngi leen di seetaan.
Waaye tamit waa Mauritanie ñu ngi leen di seetaan, waaye tamit waa adduna bi ñu ngi leen di seetaan. Léegi mu daal leen di defal li nga xamante si nii mooy seeni passeport, defaral lépp mu pare, yóbbu leen fa ngeen xam ne dëkk boobu nga xamante si nii moom moo nekk Turquie. Waaw, ñuy am contentement bu baax, di am contentement si yéen. Waaw, di bëggee gars yi bu baax a baax, di leen bëggee yéen ñëpp. Léegi nag gars yi, 1500 ñu commencé. Gars yi, mu gaaw bala maa jàpp temps bi, parce que aw ma temps. Muy gaaw tuuti tuuti bala ñu jàpp temps bi, parce que temps bi bëriwul. Waaw. Waaw. Gars yi, ñuy gaaw tuuti tuuti, ñuy gaaw tuuti tuuti. Ok. Gars yi, muy gaaw tuuti, 1500 ñu commencé, adduna bi wàcc. Di am contentement, di leen bëggee bu baax, di bëggee gars yi nag. Temps amul quoi, nan gaaw tuuti. Sako Fani la wax na ko. Sako Fani Diop nee na temps amul pour ñuy gaaw tuuti. Waaw, nan di gaaw tuuti parce que man awma temps sax. Man awma temps te bëgguma commencé reprise. Xam ngeen ne temps yi damaa wàññi ne, ah, seen lu ne temps yi dama yor beneen expérience parce que cas yi ñoo ma ëpp doole. C'est que li may lijjanti xajul ci maayinu sénégalais yi. Loolu moo tax ma xaw a wàññi saaga yi tuuti. Di ëppase wu ci lu ëpp ci cas yi. Waaw. Gars yi seetluwu leen ne affaire yi dafa wàññeeku. Maanaam saaga yeeg yooyu, bàyyiwuñ ko nag de, parce que man duma bàyyi sama kii de, bàyyiwuma ko de, mais dañ koy wàññi. Dañ koy wàññi parce que cas yi dafa am doole ba boo nekkee ci cas yi dootoo talati yooyu, parce que sama maa ngi nii leen Aïssatou Sarr ñi ngi may revient, mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax noonu di wax ne moom Sonko violé na ko, joué na ko, loolu dina leer. Ci live bi lay leere, maa leen ko promettre na Aïssatou Sarr dina dugg ci live bi. Aïssatou Sarr fii lay waxtaanee, Aïssatou Sarr fii lay lijjantee affaire yi. Gaa yaa ngi 1500, gaa yaa ngi 1500. Léegi nag gars yi, acca kon ñu dem Gàmbi, ñu xool ba xam lan moo xew foofu. Jërë ngeen jëf. Kii. Mais sama Gambien bi.
Waaye dafa mel dafa lëndëm de, xaaral ma taal lamp bi tuuti.
Taal lamp bi, barki Rasulullah.
Léegi benn mu ngi lëndëm dalan.
Hii, mais tey loo may ni?
Xaaral. Naka mu ngi lëndëm benn tey ndax.
Mais gars yi tey ñaari Gambien lan am nag.
Ñu ngi may
Kii mooy Lady Mounass, beneen Gambien bi moo tudd Jawara. Ñaari Gambien lan am.
Na ngeen def gaa ñi, nuyu naa leen.
Waaw, waxal ak gars yi, yow mii nante nga ak ñoom.
Lu bees, dinañ ci jàmm. Tey moom dama ñëw rek. Ah, Adama, tey dama bëgg a feccal gaa yi rek, bëgguma wax dara lu bon. So damay lëmbal rek, feccal lu neex.
Tey bëggoo dugg ci lëf.
Tey bëgguma dugg si fi lëf ak data, ndaxte ñoom soo lëf ak naka lañ koy wooyee?
Data. Data.
Waaw, yi fi kooy daal. Dañ ma koo tere. Yow gars yi dañ may record ba pare ñu jël ko paas ko fu nekk. So boobu dañ koy bàyyi rek mu sedda. Waaw, nañ bàyyi boobu mu sedda rek.
Mais jógal nga arrière ñu xool li nga sañse.
Xaaral, foog caméra bi, foog ma wàccee ko.
Wàcceel tuuti, mais tatouage yi nag, laalal ma tatouage yi ma xool. Barki Rasulullah. Saat Gambi. Non, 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 bul commencé gul. Bul commencé gul léegi.
Waaw.
Ah, waa Gambi. Mais waa Gambi tàng nan. Barki Rasulullah. Cey Gambi.
Pare na.
Mais ñi nga xamante si nii amuñu 18 ans, dem leen tëddi bala ñoo commencé.
Waaye affaire bi dafa lëndëm ma man benn tey. Daa lëndëm ndax man. Why is it too dark in here? Ah?
Mais waa Gambie yi beneen affaire la. Cey.
It's on, right?
Ah, man de Gambie jaaxal na ma. Gambie tey seen yaram tàng na.
Adama.
Waaw.
So lu bees nag, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, yow nag.
Adama, hold on nag, bul ma laaj yi fi kattante, yi fi kooy, yi fi bajo, ndaxte dama ragal fu mu nekk nii. Gars yi, xam nga, xam naa record bi door na, dañ la lee record yooyu noonu. Suñ paree ñu dem dugal la YouTube, dugal la Instagram, ñu jël ko paas ko fu nekk nag, ah.
Noo tey, noo tey du ma la laaj ci lëf.
Ah, waaye bente loolu sax, xam nga, yi fi kattante dara nekku si. Nit ñi fu kattante ñoom daal dañ foog ne danga ko war a nuba rek si biir néeg gi. Kattante loo xam ne la daf lay bégal loo, danga lay happy.
Mais xamuñu loolu nag, xamuñu loolu, gars yi xamuñu ko. Moo laa bëgg nga expliquer leen tuuti bala ngaa fecc.
Xamuñ ko. Loolu daf la lee bégloo. Gis nga, soo koy def sax, saa yu ne da ngay kontaan. Waa boo ko du def moom, mer rek. Yow si mer ngay dëkk, sa xol bay bon, da ngay mer rek. Ah.
Dégg ngeen loolu de.
Waaye tey daal bëgguma see dugal, ndaxte daal boole nañ ma ba sonn. Suma yaay daf ma mere fu mu nekk nii. Bàyyi rek mu sedd, man ma fecc rek.
Mais tatouage yi nekk ci côté bi nii, foo ko defee yii?
Yii nii yaa ngi koy gis.
I waaw, mais foo ko defee?
Fu ma ko defee? Loo miin fu ma ko defee?
Laalal ma ko nii ma xool ba xam day taxe wala.
Taxe? Man Adama, man nekkuma nit ku fake. Man du may def dara loo xam ne dafay.
Waa, defal ma ko nii ak sa loxo, yow sa benn loxo. Waaw, baax na, waaw.
Ah, waaye Adama, yow it dañ bëgg ma wan leen bu nekk fii xanaa.
Anamu?
Si fii.
Non, boobu kay yii boobu bu ko waneegul léegi.
Waaw, soo naka la ni ñuy def nag? Pere nga?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi pere naa de.
Pare nga yow?
Pere naa.
Dégg nga ñu naan sa yaay mënulu la dara, yaay ma ko mënal dara nag, yaay ma tax mu arrêté di.
Ndaxte xam nga lu ma dama ko wan ne mag laa. Yow boo demee ba ma mag, man mag laa, du ma xalel. So loolu nit ñi dañ ko war a understand. Man mag laa, ma am suma ay doom, kenn toppatoo, man maay def yëpp, kenn joxuma xaalis, man maay dem liggéey, wàcca, ñëw toppatoo suma xale yi, toppatoo suma boppa. Waaw, te mag laa, du ma xalel, ndax du?
Dëgg la kay.
Waaw, du ma xalel de, mag laa.
Waaw, mag nga moom. Waaw, mag de moom warul ki, mais doo faral di kii lu bëri.
Loolu moom, loolu foog ma am si de.
Ah.
Ah.
Mais yow da ngay soxla, maanaam da ngay soxla kattante yu bëri yi wala?
Su bari wutee sax bente, xam nga am naa ay suma yu sew yu ndaw a ndaw yooyu noonu, su ma ko amutee yooyu lay defee mu def def ba mu neex.
Waaw kay, wax nga dëgg, ndax damaa dégg ñu ne kooyu plastique yi day yàq lëf, mais loolu dëgg la wala?
Waaye wax naa la duma loon waxtaan boobu tey.
Non, tey doo ko waxtaan de, mais demande boobu rek laa lay laaj. Mën nga ñoo leeral tuuti ci kooyu plastique yi te nga dem? Boobu rek laa lay laaj.
Bu plastique bi lu si nekk noonu nga ne?
Gars yi nee nañ day kii, maanaam day xaw ma day saltel data, xaw ma dalay metti loo am na lu mu ciy def, infection lay joxe.
Dañuy duul xanaa, duñ koy raxas. Loolu boo ko usee ba pare danga ko war a raxas ba mu set.
Bu plastique bi?
Waaw, raxas ko ba mu set. Boo paree, boo ko usee ba pare, danga koy raxas ba pare ba nga dem jëncaat ko. Soo saa yoo ko bëggee usaat rek, raxasalaat ba mu set rek nga usaat ko. Infection mooy ñu tilim yi nga xam ne du ñuy raxas seen bajo yi ba mu set. Soo foog ñu am infection. Bajo danga koy toppatoo, danga koy raxas ba mu set.
Mais Kon kooyu plastique yi, ku ko utiliser ba pare, mën nga koo raxas denc?
Danga koy raxas jënc kay.
Ah.
Danga koy jaw ko sànni di, danga koy denc, danga koy toppatoo comme ni sa bos la rek, danga koy raxas ba mu set.
Mais am na jigéen ñoo xam ne di ñii quatre lan ci am, ñii am ci cinq, ñii am. Yow ñaata nga am foofu?
Adama, waxoon naa la du ma bàyyi ma. Adama, nañ dem.
Wala boobu mooy dernière demande. Ñaata kooyu plastique nga am foofu?
Adama, bàyyi ma playal nañ lii, nañ ambiance.
Waaw, léegi doo ma déglu, nee naa la bii mooy dernière.
Adama, yow dangaa dëgër boobu de yow mii.
Billahi, bii mooy dernière laaj.
Yow xam nga bala ñu doon commencé live bi, dañ wax ba d'accord si wax.
Waaw, non, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waruma laa laaj loolu.
Waaw, nañ ambiance kon.
Waaw, ok, léegi taala son bi.
Ban la, ban ngeen bëgg ma bëggal leen gaa yi? Na gaa yi tànn ban lañ bëgg.
Laajal gaa yi.
Ban ngeen bëgga? Ban lañ bëgga ni?
Laaj leen, laaj leen.
Léegi ñu ne Waali, xam nga gars yi dañ bëgg a Waali moom. Bëgguma fecca Waali. Nañ wax benn, ma seet. Loo leen bëgg ma lëmbal, wax leen. Ane Awa borom xalaan, gis naa la.
Mais tegalal gars yi Askanu Lawbe rek comme keroog.
Askanu Lawbe.
Waaw, Fallou Dieng.
Ok. Gannaaw gars yi nangu ñëw wax, xaaral rek, gisuloo lu ma la mel ne la léegi tey ñu ne Waali. Layla, you up? That was a quick nap. Huh? Go sit over there. You wanna sit over there? Yeah, sit right there. Ngeen ne naka la tuddaati sax?
Tegal ñu kii, tegal ñu Fallou Dieng, Askanu Lawbe. Non, non, wala nga teg, wala non, non, wala nga teg Lëmbal, lëmbal, lëmbal naar, bind ko foofu. Wuy ma, bindal Lëmbal naar.
Lëmbal.
Da ngay bind Lëmbal naar.
Hey, how you doing? Good. You good? Thank you.
Lëmbal, lëmbal, lëmbal naar, kan moo ko wayati sax, gars yi?
Kan moo ko woy? Man mënuma binda lool de, nuñ koy bindee?
Xaaral ma xool.
Layla, be careful. You wanna go to Zainab? Mu ne?
Da ngay bind Seka, lëmbal naar, bindal Seka.
Seka.
Waaw, SECKA, Seka.
Seka.
Waaw.
SEKA.
S S. Xoolal fii, xoolal.
Seka, okay. Be careful. No, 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 baby. Here. Go sit right there. Waaw, man musuma koo gis di.
Aja waay mu gaaw. Yaram yi tàng na de.
Dama gisul di.
Xoolal fii titre bi.
Waaw, gis naa ko.
Am nga son bi?
Waaw. Zainab.
Aca, yokkal tuuti.
Go get Layla tablet for me.
Yokkal tuuti son bi, yokkal son bi. Dégguñu de.
Waa, xaaral, go get Layla's tablet for me. Go get the tablet for me. Wait, here, you want candy? Mu ngi lii, dama wàccee ko.
Wàcceel tuuti, waaw. Wàcceel affaire bi.
Ajal feri.
Ah, you said that.
Feri, feri, feri.
Mu ne lan?
Arrièreal tuuti. Ajal fer yi.
Tey de nag dafa mel ni affaire bi. Aywa.
Ajal, ajal yére bi tuuti.
Ma defaat beneen.
Waaw.
Ala. Oui. Ma ne Adama fecce easy wut. Munuma woote duma bàyyi.
Mais sa fer yi mënoo koo yokk tuuti?
Suma fer yi mun ma ko lan?
Yokk ma xool fer yi.
Yaa ngi gis.
Mais fer yi amoo ci lu bëri xanaa?
Aha kay.
Yokkaatal tuuti waay. Wuy ma.
Non, Adama yow.
Yokkaatal kat fer waay.
Ma yokkaat.
Yokkaatal kat fer.
Boo ma ne am naa loolu yëpp, xaaral ma seet.
Ok, xoolal ñaata fer nga yor. Yokkal tuuti fer rek. Waaw, soo boobu baax na, mais pause ko ba yokk fer yi ba pare. Ay. Waaw kay. Xam nga fer yi bu nu bëree day am kii. Sër bi nag nga aj ko tuuti.
Xaaral, am na beneen bu daaxa sax, xaaral.
Ah.
Ah, paccar, paccar.
Cëm.
Lawbe, lawbe. Give it to Zena.
Waaw, waaw.
Waaw.
Yaa nga fa de. Aca.
Ajal sër bi, ajal ci ginnaaw. Gisuñu fer yi, gisuñu fer yi, ajal ci ginnaaw.
Ah.
Ajal sër bi.
Aywa. No, no, no. Let her move. Relax. Leila, go sit down. Sit over there. Sit down. Aywa.
Oui.
Adama lay ree.
Non, commentaire yi quoi, boy yi ñoo may reetaan loo.
Adama, sonn na, sonn na. Mënatuma. Ay, ay waay. Love yaa ngi daan seen doole.
Non, duma daanu de. Lii mënuma daaneel. Koddalu ma sax. Yaram yi tàng na gaay yi, lu mu neex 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 neex, bu leen fàtte ne am na deuxième tour, beneen Gambia bee ngi taxaw di xaar. Lu affaire yi neex neex neex, bu leen fàtte ne Gambien yi ñaar lan. Premier tour, après deuxième tour. Léegi nag xam nga lan laa bëgg.
Sonn naa, Adama.
Non, non, léegi bàyyil fecc bi, xam nga lan laa lay laaj.
Adama, nga ne?
Léegi fer yi laa bëgg nga décortiquer ñu ko benn par benn, comme ni ko law bay di jaayee. Yan façon fer la?
Fer bi. Nga ne fer bi lan?
Jógal taxaw.
Waaw.
Gis nga fer bi yu bari laa
Waaw, moom laa bëgg nga décortiquer, maanaam fer bu ne da nga koy téye, nga ne fer bii nii la tudd, nii la tudd, wala xamoo tur yi?
Yëpp jaay naa ko dem des, ndaxte amoon naa boo xam ne dafa ne maccal sama kooy.
Waaw, léegi waaw kay, loolu laa lay wax nag, léegi wan ñu ko.
Waaw, yooyu yëpp jeex na. Léegi bu ma dese rek mooy only for you, maanaam comme like affaire bi pour yow rek la.
Ah.
Waaw, only for you, maccal sama kooy ak lan laa amoon sax? Ah, kaay roof ma ko, amoon naa kaay roof ma ko.
Ah, kaay roof ma ko am na. Léegi fer boobu noonu nga dindi noonu, ban la? Boo ci dindi rek wax ñu ban la.
Bii mooy only for you.
Waaw, lu muy signifié moom?
Moom laa wax ne comme ni affaire bi sa bos la daal.
Léegi génne waatal beneen fer.
Léegi yeneen yi, yii moom dañ simple rek, amuñ dara.
Ah, amuñu tur.
Waaw, yii amuñ tur, yaa ngi gis.
Amuñu tur.
Yooyu amuñ tur, waaye kaay kattama daal, xam naa ne neex na lool.
Ana moo nekk noonu?
Boobu jeex na, yooyu yëpp jaay naa leen. Soo yii rek moo si des.
Ah mais Tax nga teel a jeexal?
Ah?
Lu tax nga teel a jeexal feri?
Dañ jeex. Ah, xale yu jigéen ñi loolu lañ bëgg a di kaay macam, kaay kattama, ah.
Yooyu yëpp jeex na.
Yooyu yëpp jeex na, loolu lañ bëgg a xam nga. Yoo xanaa xamuloo ne caga yi dañ bari si dëkk bi.
Waaw. Dëgg la
Ñu bëgg a yi caga te dañ koy nëba, dañuy nëba, du ñuy wax dara, waaye si ron yi fi caga rek moo leen neex.
Bii mooy ban?
Bii amul dara, bii simple la nii rek. Waaw, soo yooyu noonu daal yu neex yi yëpp, ay kaay roof ma ko, fàtte naa tur yi daal, yu saf laa si amoon daal.
Dégg ngeen loolu.
Yu saf, te dafa am benn càmmiñ boo xam ne Sénégal foofu la nekk, moo ma ko yónnee yëpp.
Ah, Sénégal lay jóge?
Waaw, Sénégal la ma ko liyal, suma benn càmmiñ as, xam naa mu ngi may seetaan sax. Moom daal moo ma yónnee yu neex yi.
Ah.
Waaw.
Ah, doy na waar de.
Ah?
Ma ne ko doy na waar de.
Ah, yooyu la di affaire bi, foog nga neexal ko di.
Mais lii rek nga daan jaay, mais daan war a daan nga jaay ay silib tamit.
Déet, silip yow man su ma sañoon du jaay silip bi, bàyyi fi silip bi.
Ah.
Silip.
Waaw.
Ah, Adama, bàyyi ma, man silip rek laa bañ.
Ah, wax nga dëgg. Kon yow bëggoo silib, damay dégg nga di ko wax. Wax nga dëgg.
Yaa ko tey, man nga bëgg a yëngal rek.
Ah, kon silib xanaa daa baaxul.
Silip baaxut, xanaa xamuloo ne silip sa baaxul si góor.
Ah.
Xale yu góor yi da ngeen war a bàyyi affaire bi muy lanka, dafay reyloo affaire bi sax soo leen di dox, da ngeen ko war a bàyyi. Jawara mu ngi ko doon wax Aliya tey si suba si live am bi, affaire bi danga koy bàyyi si tibé yi, bu leen lee sol dros yooyu noonu lay naj seen affaire yi, da ngeen koo bàyyi soo leen di dox muy def nii, muy demee di laal seen kàppa yi.
Kon yow nii si string nag?
Dara.
Ah, dara.
Bàyyil mu fiix, danga ko war a bàyyi mu fiix.
Waaw, wax nga dëgg, ay silib yi moom gaañ moom day déranger rek.
Baaxul dara, baaxul. Moo tax tey ma démb maa ngi ko doon wax si suma live bi si naka la tudda, si TikTok bi, comme ñu falee nekkalee toog di saaga naan ne di sa cott ndey sa lii, di la saaga saaga yi ñaaw yooyu.
Ñoom ñoo la gën a bëgg. Xoolal Sénégalais yi dañuy ree rek ndax yow da ngay
Du loolu sax, ñoom seen ndey yi ñoo gën a bon. Ñoom seen ndey yi dañuy toog si marché gi di jaay seen lëf yi.
Waaw, am na de, Colobane.
Waaw, te dañuy wax ne seen dañoo dem naan ne ñu ngee dem jaayi, fekk jaayi wuñ de, ñu ngee jaay seen bajo yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoom am nañ lu leen doy pour lu ñuy saaga. Dañ war a bàyyi ne ñuy ñoo saaga. Moomu leen ñu tey, moomu leen ñu ëllëg. Ñun lu ñu neex la ñuy def, suñ magi boppa lañ, kenn moomuñu.
Kon yow silib boo dee génn rek nga koy sol, boo dee liggéey?
Su may liggéey, ndaxte xam nga tibéy lay sol.
Waaw.
Waaw, sooy sol tibéy nag mun nga koy sol te loolu.
Mais boo nekkee ci kër gi nii fii soo da ngay jekki-jekki rek sol.
Su ma nekkee kër dara, nii lay jaabante daal.
Nii rek?
Waaw.
Cey.
Roba rek lay sol, roba wala suma benn sër boobu, roba wala sër, maay jaabante nag.
Ay waay, non, waa Gambie dégg xam nga ne yéen a man Sénégalais yi de.
Yow la moo nooy toogee sa néeg di sol bodaay sa dros.
Sénégalais yi de danoo bëgg ay silib ak yooyu.
Ah non, affaire bi danga koy bàyyi ba pare, affaire bi danga koy wat dem set, benn kawar bu mu la gittin.
Waaw kay, wat boobu laa bëggoon a ñëw nag.
Dafa sagar ma si tàngaay bi, gis nga.
Xam nga ñii dañuy wat, mais ñii tamit duñ wat. Wat bi dañ ko war di respecté. Règlement wat
bi. Wat bi daf si am solo de. Wat leen seen cokka yi ak seen poxotaan.
Non, mais dafa am góor yoo xamante, dafa am góor yoo xam ne dañoo bëgg maanaam lëf yu am karaw yi, loolooy problème bi.
Ah, loolu ma baax. Kon noo koy lekkee? Nooy lekkee?
Waaw, lekk, mais ñun du lekk. Gambie ak Sénégal du lekk, da nga ko fat.
Ah, am na ñu see lekk nag de.
Waaw, mais bëriwul de.
Waaw, bariwul moom, waaye am na ñu koy def moom.
Xaaral ma laajte ci live bi léegi, képp koo xam ne da ngay lekk lëf, defal nii. Ñi nga xamante si ni du lekk lëf nii. Gars yi, képp koo xam ne da ngay lekk lëf, nii ngay def. Ñi nga xam ne du lekk lëf nii. Ana lekkatu lëf yi?
Ah, ñu ngi ne teg de, dañuy rus, xam nga ñeneen dañ bari kersa.
Non, damay xool, dinañ wane seen bopp. Lekkkatu lëf yi nii, ñi dul lekk lëf nii. Léegi yow yaay compter ñaata lekkkatu lëf ñoo fi nekk. Nii lañ war a def.
Ah, gisaguma kenn de, ñu ngi ree rek.
Waaw, ok. Léegi ñi nga xam ne duñ lekk lëf, nii la ñuy def.
Ah, am na ñaar, ñaar de laa Compter.
Waaw. Kadeer nee na day lekk lëf.
Ñetta, ñettaa ngi nii.
Kadeer nee na day lekk lëf. Pape Rasoul day lekk lëf. Jibril day lekk lëf. Ousmane day lekk lëf. Maam day lekk lëf. Ah, lekkatu lëf yi bari nañ fi de.
Bari na.
Jaawara day lekk lëf. Fallou nee na du lekk lëf.
Ah.
Abu day lekk lëf. Ka Akim day lekk lëf.
Da ngay lekk.
Dikila day lekk. Ah, lekkatu lëf yi ñu ngi fi. Léegi gars yi, ñi nga xam ne du lekk lëf, def leen nii.
Ay waay, kii xamul lu muy mis.
Ada Gueye nee na du lekk lëf.
Ay waay, lekkal.
Jamila day lekk lëf.
Ay waay, yow lekkal, bul
Cheikh Ba day lekk lëf. Aram Sall day lekk lëf. Papis day lekk lëf. Amadou Diallo nee na du lekk lëf. Léegi macckatu koy yi, yéen jigéen ñi, kuy macc koy nii ngay def, ku dul macc koy bii.
Ah, ana xale jigéen ñi ha.
Kuy macc koy bii, ku dul macc koy bii. Saliou day macc koy. Ah, yéen a fi tàllal de, jigéen ñi laa wax. Góor gu fi tàllal naa la lim. Ñii macc koy bii, ñu dul macc koy bii. Pam nee na du macc koy. Omar Dia, Omar Jamka day macc koy. Itso du macc koy. Africain Bay day macc koy. Jey day macc koy. Lamine day macc koy. Ah, Diop gas xale yu góor man.
Ah, Jawara duga na, Jawara mi ne waaw.
Waaw, mais góor ñi dañuy macc koy. Ibou day macc koy. Mais gars yi xanaa dégguñu affaire daal, demande bi.
Ah.
Demande bi xanaa leerul ci ñoom.
Ñu ngi naan waaw de.
Fatel nee na du macc koy. Non, man Ah non, man xamal ma ma jaaxal.
Xamuñ lu neex, xamuñ lu neex moo tax. Ah.
Xale yu góor yi tàllal loxo yi te may wax ak jigéen ñi.
Looloo la jaaxal daal, ah.
Looloo ma jaaxal bi.
Go put this in the bag. Zainab, Layla, don't open everything. Go put that in the bag. Go put everything in the bag. Okay?
Paris nu mu tudd Parisha nee na suis marié, c'est normal macc koy. Parisha xam naa Gambie la dëkk.
Waaw.
Gis naa ko léegi ci live bi.
Awa, awa, lu bees yow? Suma gars yi data koy ñu ngi may seetaan de.
Ah, waxal ak ñoom.
Ana ngeen gars yi, nuyu naa leen.
Du yoon de, du yoon ñu lay seetaan de.
Ah.
Du yoon de.
Ah.
Sama téléphone bi moo wadd te xaw ma fu mu dugg quoi.
Ma ne ko suma groupe bi dafa koy daal ñu ngi may seetaan.
Waxal ak ñoom, du yoon.
Ah.
Ah, du yoon ñu lay seetaan de.
Xaaral de, dafa mel ni dama fi gis. Ah.
Ah, mais tàngal bi ngay màcc pour lan la? Ay waay, arki ras ay. Cey, non mais Gambi ay nan.
Way Adama, bàyyi ba waay. Adama.
Mais dafa daal, mais dégg naa affaire yi am na ñu koy màcc di ci def lem.
Di si def lan?
Lem, lem, lem mooy lu saf suukar ni.
Waaw, lu la neex daal mun nga see def, mun ngaa def lem, mun ngaa def whipped cream. Xaw whipped cream nag, xaw ma naka lañ ko lay waxee si, xaw ma naka lañ ko lay waxee si olof pour nga mun koo xam.
Diwu olive nag wala boobu baaxul?
Yooyu yëpp mun nga koo lii, waaye you know benn tey.
Mais diwu olive, est-ce que diwu olive dina neex olive?
Man daal yooyu noonu yëpp sax man duma koy lii benn, musuma use yooyu noonu daal.
Ah.
Yooyu waaw, yooyu moom xaw ma si dara daal, waaye dama koy déggal nit ñi naan ne dañuy def karité, dañuy def olive.
Yii karité ci koy man de boo koy màcc kon tàngooru koy bi muy ànd rek boo xam nga koy bu ko Wuy ma, xam nga koy bu kontalee day tàng.
Muy àndal rek, waaw.
Nga jël karité teg ko ci nag mu ruy lakk sa luñ yi.
Moo taxit
Moo tax jigéen boo ci gis
Ma ne loolu yëpp nii duloo ko si, xam nga loolu dañ ko lay def pour sooy koy dugal si bajo jigéen bi mu mun a dugal. Mu yomba te bugg a dee.
Waaw, Mais karité boo
Moo taxit nag foofu la mocca bi foofu la war a ñëwee. Xam nga boo ko moccee dafa fe bi yëpp day tooy. Xam nga lu may wax?
Karité de boo ko diwee ci koy di ko macc, sa koy bi lay lakk nii la koy da dégg maa sa koy bi sa tuñ yi lay yóbbu lépp lay def nii mel ne plastique bu ruy.
Da ngay tàngaay.
Kon de sa tuñ yi mooy raw tuunu gaña. Karité.
Am nañu ko bugga de.
Karité baaxul. Karité ci koy.
Ah, sakatuma karité yoo xam ne dañ am xet. Dama xam ne karité boo xam ne dafa am xet nga def ko si sa koy bi, nga war a ñëw laal xale bu jigéen bi, yow moom karité ngeen di xeeñoo bay jóg ba ngeen pere. Ah.
Karité baaxul.
Baaxul de.
Karité baaxul.
Gaa yi dégg nga.
Te kay sawaay.
Baaxul de.
Non, baaxul, baaxul, karité baaxul.
Ah, yow Adama, yaa ngi may waxtaan loolu yi de, te dama waxoon ne damay dugg ambiance nii rek maa ngi wax.
Waaw, mais xam nga affaire bi boo ko tàmmee, xam nga yow expérience nga ci koy.
Duma ko ma ne affaire bi duma koy tey sax, xam nga luy loo xam ne la dafa nekk fii nii soo ba pare nekkul ne lu dañ ko war a nóbbee wala you know lii dañ see jàngalante.
Non, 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 ndax keroog ba nga duggee sama live waxtaan fi, ñu bari woon nañ ma remercier ma parce que danoo kontaan, xam nañ ci lëf loo xamante si nii xamuñu ko ci woon.
Waaw.
Góor ñi xam nañ ci koy loo xamante si nii xamuñu ko ci woon.
Waaw.
Yow expert nga ci koy, mais tamit expert nga ci lëf. Moo tax bu ma la invité damay am contactement invité ku maîtriser bajo.
Man may bañ de, waaye wax bi moo lee bari. Wax bee lee bari, da ngay gis ñu dem ñu dugal
Bu ma la invité damay kontaan ndax man xam naa ne ku ma invité ku maîtriser bajo la. Moo tax may sawar ci invitation ma la invité. Waa Gambie rek a xam lëf. Sénégal danoo tëju.
Ah, ñoom de bala ngay toog ñu ne la doome xaraam la cagal la. Ah.
Danoo dof, ay dof lan moo tax.
Ay dof lañ kay, yow dof fi dañ fa bari de. Bari nañ fa torop sax. Non Adama, réew nga ngeen ne dama expérience si koy.
Waaw, dang cee Yàlla may na la de, mayu Yàlla am nga ko. Ma ne ko am nga ci mayu Yàlla de.
Hay ah.
Mais tàngal bi paren saa yi xanaa boo amul koy moom ngay jël tàngal bi.
Ah, suma groupe bi data koy bi mi ne. Xale bu jigéen bi mi ne olive oil bi dee baax na si torop.
Lan bi?
Olive oil bi mi ne.
Baax na ci koy bi.
Mu ne baax na si, te yow Adama sax kooku daal bugga naa nga invité ko ndaxte bugga naa def sax ak yow.
Waaw, da may jox numéro am.
Naa la jox numéro bi nga lifin ko ndaxte bugga naa waxtaan ak yow daal, moom daal moo ma gën a aay sax.
Kan kooku?
Moo ma gën a aay waa.
Non, moom mën na dugg après bu kee génnee mën na dugg Jaawara mu nekk trois.
Ah, mu su dee bugga naa, waaw, bugga naa dugga de, saa yu nekk de ma wax ko ko mu ne bugga naa dugga.
Nu mu tudd moom, nu mu tudd?
Ah, Awa la tudda, Awa.
Léegi Awa day commentaire.
Awa mu ngi nii di binda, mu ngi binda sax.
Awa nan?
Ane Timeless. Ah, yow suma groupe bi data koy yëpp a fi nekk. Timeless, I love you waay. Booy see duga noonu. Lii neex na ba dee.
Xam nga dañoo am deuxième partie, mais mën nañ cee yokk Awa muy troisième partie. Bu ëllëgee ñu jëlaat ñi ci des.
Waaw, Awa de bëgg na see bokk de, moom daal yu neex yooyu noonu yëpp xam na leen.
Waaw, laajal Awa ndax bëgg naa dugg.
Awa, bëgg ngaa dugg ndax lan, ana nga? Awa, waxal yes wala no.
Nan moom moo tudd Awa borom Hollande.
Moom sax la. Ah, yow kon yaa ngi koy gis.
Awa borom Hollande bi ngay wax.
Waaw.
Waaw, Awa dinañ la jël, bu waafee génnee, bu Jaawara génnee ñu dugal Awa.
Mu ngi noonu, pin na sax, yow yaa ko pin noonu ndax Waaw, moom la Awa.
Man, waaw.
Léegi si Jawara liyee rek, si Jawara pere rek mun ngaa dugal Awa su dee
Jaawara bu paree ñu dugal Awa.
Waaw. Cheers. Kañ nga war a dugal Jawara léegi tey de?
Léegi kay, yow kay buñ paree si yow rek pare nga.
Waaw, gis nga Awa mi ne pere na, moom pere na, gis nga ko.
Ah, Awa mu ne pare na.
Pere na kay.
Ah, Awa moom sa yaram tàng na de.
Awa yaramam moo tàng laa wax. Yow bàyyi ba Awa duga rek. Awa yu neex yu muy wax nii sax.
Kon Awa moo gën a féroce.
Awa gën a garaaw, bàyyi ba Awa duga.
Xam nga yow defagul une heure de temps.
Luy loolu?
Maanaam une heure de temps matagul.
Ah, jotagul.
Jotagul, waaye bu la neexee.
Waaw.
Awa mën na koo mottali léegi, après ma jël Jaawara mu tëj.
Waaw, mun nañoo def loolu, nañ def loolu.
Kon ma dugal Awa.
Dugalal Awa. Awa, pere nga?
Laaj ko ndax pare na.
Awa borom xalaat, ana nga? Pere nga ndax perewuloo?
Ah, Awa de kon war na fee toj.
Yow bàyyi ba Awa duga. Mu ne pere na, acca.
Ah.
Waaw.
Kon ba ci kanam, dégg nga.
Bye guys.
Kontaan naa.
Thank you.
Gars yi, li des ci heure bi, ñu jël Awa borom Hollande, naan tuuti ndox, dugal Jaawara. Jaawara mooy tëj ndax moo gën a sedd ñëpp, moom mooy borom fee.
Ana Adama?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, naka nga def?
Maa ngi cool, mais Awa.
Waaw.
Awa, gars yi gisuñu la bu baax.
Maa ngi nii, may Awa borom Hollande, namu ma sala yaay dee te duma ko jooy benn yoon.
Barki Rasulullah, xaaral ma wut ma sarte sama góol bi man. Borom Hollande.
Caapa lay dox.
Léegi Awa, dañuy daal di continuer fi ñu yemoon ci lëf rek. Amoon na solo de.
Moo tax dégguloo li ma wax, ma ne man lu dul koy, lu dul caapa duma ko wax.
Ah, Awa ngi wàcce live bi gars yi.
Right now.
Mais Awa.
Di leen ne man la Awa borom Holland te maa ngi use TikTok tam.
Ah, lan mooy sa TikTok?
Iron Lady Awa.
Eh Awa, dama lay dugalaat parce que dan laa woo appel. Yaakaar naa kii bi dafa dem. Réseau bi sax li ngay wax day tardé.
No.
Yii, Awa borom Hollande. Awa de tey mu wàccee fii. Laay. Waaw Awa.
Waaw.
Borom Hollande, léegi nag dama lay bàyyi nga présenté wu.
Na ngeen def, nuyu naa leen. Ana kooy yi, ana data yi, ana caapa yi? Mbaa caapa yaa ngee tooy, mbaa kooy yaa ngee kudal?
Ay.
Awa borom Holland, comme ni ma ko waxee rek, man su dul koy waxuma si dara, su dul caapa waxuma si dara. Man daal na bagaas si duga, na bagaas si tooy.
Ana ngeen génn si leen ñu pelloo def ba mu baax. Ana ñu wax ne duñ lekka bajo?
Waaw, gars yi nag loolooy seen problème nag.
Gis nga Adama, góor dangay ñeme lekka bajo, te bajo dafa war a set. Ah, bajo dafa war a set, te jaaf dañ ko war a wat bam set. Xam nga bajo su setee, góor daf koy mën a nampa, mun koo lekka. Di ne may Awa borom xalaan, maa ngi use TikTok, te suma TikTok name bi is Iron Lady. Iron mooy daal fer, xam ngeen luy fer? Iron na tànga, waaw.
Mais noo tudd sa TikTok tur bi?
Déedéet, xaaral ma binda ko fi. Iron Lady Awa.
Gars yëpp lay ajouté ndax sama live dafa am doole.
Loolu laa gis, te maa ngi use tamit YouTube, mun nañ ma follow tamit YouTube boobu, maa ngi fa def Awa Tarawale. Boobu mooy suma YouTube name bi, Awa Tarawale.
Mais Awa, doonu won sa bopp li nga sañse.
Adama, dama tëdda nii si lal bi, lii rek laa def. Sansew ma de, lii laa def because dama doon foguma woon ne sa tey dinaa dugga si sa live bi sax, waaye maa dégg mu naan Xaaral ma ñëw.
Préparé woon affaire bi de.
Préparé wu ma ko, moo tax dama dugga ni di
Mais Awa, Awa, kan moo lay woo ba affaire yi di dagg?
Foguloo ne suma lifin bi la, earpiece bi la. Xaaral ma jéene earpiece bi ko.
Génnee ko kay. Yii daba ladi munaas, Awa ngi wàccee fii.
Yéen a ngi may dégg léegi?
Léegi ñu ngi lay dégg bu baax.
Ma ne may Awa borom xolaan nag, soo gisee ma tuddee suma boppa Awa borom xolaan, xolaan laa nekka. Ba pare soo gisee ma def suma TikTok bi Iron Lady, Iron mooy daal na tànga.
Ah, na ah, Iron mooy na caga ci àdduna ci kii.
Na tànga, Iron mooy na tànga. Man dégguloo li ma la wax Adama, ma ne la man lu dul kooy ak càppa waxuma si dara. Bañ naa sa ba créer kooy groupe data kooy, dégguloo ma de. Foofu ku ay ustaas doo fa duga, kuy ustaas doo fa duga, ndaxte waxi
Mais gars yi boo waxee groupe bi dañuy bëgg ñoom ñëpp bind la, dañuy bëgg a bokk. Ak ñoo bëgg groupe.
Because xam nga lu tax Adama, càppa dafa nee, bajo dafa nee, Adama.
Waaw, bajo moom wax nga dëgg de.
Ah, gis nga man Man bu ma toogee aw ma kooy, suma càppa bi day bax, dégguloo ma de, day bax.
Wax nga dëgg de.
Ah, man góor sa soo ma saaga ndey sa nag ma nuka rek ma kontaan. Dégguloo li ma la wax de, ngir lan bugg a kooy rek. Xanaa xum nga.
Sa waay enregistré leen ma Awa, ngeen téyel ma ko. Après ma Envoyé ko ko.
Ana gaay? Ana gaay, mbaa ñu ngi ma seetaan? Dégguma leen de, gisuma leen de.
Waxal ak gars yi instant bi kay, man fi mu toll nii man ngaa wax ak ñoom.
Waaw, soo li ma wax rek, comme góor buy wax ne duy lekka bajo, man waxuma yooyu de. Góor da nga war a ñeme lekka bajo nag. Bajo danga ko war a ñeme, danga ko war a lekka. Jigéen yi tamit da ngeen war a ñeme lekka sula. Sula danga ko war a lekka.
Sula.
Gis nga sa góor Adama, balaa mu laa bugga, góor si dëgga balaa mu laa bugga, dangay wona, dangay lekka sulaam bi. Wo xam nga am na jigéen yoo xamante ne munuñ lekka sula Adama. Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dañuy songa sa koy gi, bugga mel ni kuy buddi sa koy gi. Waxuma yooyu. Koy soo koy mocca, danga koy mocca comme kuy mocca minti banta. Est-ce que yéen nag may dégga? Ana suma gaay yi sénégalais, yéen nag may dégga? Gambien laa nag, te namuma dara, man rek Awa. Soo buggee dégga waxi koy, waxi càpp, kool ma rek, dinga ko dégga ba doyal. Man góor bu wax ne du dee lekka bajo, man bëgguma façon góor yooyu noonu.
Waaw, mais nag loolooy seen problème, Gambie ak Sénégal, boo leen waxee ñu naan man duma lekk bajo. Du waa li tax loolu?
Waaw, am na vidéo bu ma génnee woon sax, ma ne góor yi dañ dee nekka di wax waaw man duma dee lekka bajo, jigéen ñi naan duma lekka kooy nii. Xam nga Adama, lu dee waral loolu tamit, xam nga jigéen ñi tam comme soo toppatoo, am na góor yoo xam ne nekkul dañ koy bañ, waaye lii problème bi mooy am na jigéen yoo xamante ne duñuy toppatoo seen bopp.
Gaa yi ngi laaj sula mooy lan, sula.
Sula mooy kooy, sula mooy kooy.
Gambie mooy wax sula.
Waaw, ñun sula bi lañ dee wax. Ana sula bi? Man bañ naa sa ba xale góor yi, comme góor yi nga xam ne dama miinante gaay, su ma leen a oo dama wax ne ana sula yi, ana kooy yi, mbaa kooy yaa ngee ku dal, mbaa càppa yaa ngee tooy, mbaa kooy yaa ngee pare na, guddi bi jax na, guddi bi neex.
Xoolal Amina Gadio moom sula la bëgg, sula.
Amina moom maa tooñ. Amina, Gambien yaay wax sula moo tax.
Waaw, léegi Awa, dañuy xuusal tuuti ci wàllum kattante, Ak li nga xamante si nii mooy lëf, comme que yow experte nga.
Bajo daal mooy caapa.
Waaw.
Waaw, kooy daal mooy banta bi daal buy dugga si bajo bi. Te Adama, man li may wax xale jigéen ñi mooy nañ jox seen caapa yi xale góor yi te doo leen bi ko sa caapa bi boo ko joxut xale góor yi, soo dee max yi ak sax yi ñoo siy dunda balaa maxee Si dunda na si góor yi dunda ci konaa boobu moo gën a am solo.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ba pare benn affaire la, Adama, gis nga waxi kooy, waxi caapa, dañuy xelalante di advice ante, waaye am na ñoo xamante ne boo dooree di wax waxi kooy, waxi caapa, ñu ne kii dafa yaaxu, kii dafa lii. Man du may déglu waxi nit ñi, man damay dundee no stress. Comme suma sista bi nu mu ko wax, bañ naa am na góor yoo xamante ne suñu amut bajo dañuy toog di mer. Bajo dafa nekk Def kala si nit.
Awa.
Waaw, comme man nii su ma toogee nii suma jëkkër
Yow kon tey jii boo toogee amoo bajo, sa xel da ngay mer.
Man suma jëkkër mu ngi nii lay la man everyday may kata suma jëkkër ba muy daw.
Ah, mi ngi fi, am nga jëkkër?
Hay, man ma am jëkkër.
Mi ngi foofu.
Mu ngi si néeg bi, maa ngi si beneen néeg bi. Ha.
Ah, kon am, ah, mais dama koy kat ba mu daw.
Dama koy kata ba mu daw. Adama, dégguloo ma de, buy daw may ñaafu si tubéyam bi, ma ne ko kaañu katante. Jigéen dangay doon caga sa jëkkër, doon sa caga ayut. Adama, buy daw kawam, man dañooy tëdda ba guddi sax di laal tubéyam ngir lan? Bugga ko moom sax bañ na ma dee wax ne awa ma awa yow da nga bugg a kooy, dama ko bugga a.
Awa, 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 live baa ngi dagg 50 secondes, def leen une heure de temps. Maa ngi ñëwaat.
Amul problème.
Live baa ngi jeex, dégg nga?
Waa, baax na.
Ok, si kanam, Awa.
Ok.
Xam naa dinaa jël sa numéro ci ladi.
Defal loolu. Baax Ok.
Baax na, Awa. Si kanam, gars yi.
All right.
Gars yi, live baa ngi dagg 30 secondes, maa ngi commencé waat. Live baa ngi dagg 30 secondes. Merci beaucoup, gars yi. So sula sula sula, gars yi, maa ngi ñëw.